Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Voilà, kon niñ ko yàgg defee rek, ñu ñëw ci liggéey bu am solo boo xam ne président Ousmane Sonko mu ngi si woo ñun ñëpp, di si woo Sénégalais yëpp nag, muy Sénégal boo xam ne da temps bi jot na pour mu soppeeku. Waaw, temps bi dafa jot pour mu soppeeku, incha Allah, si loxol le président Ousmane Sonko. Si 2027 bii ñu jëm, xam ngeen ñu ngi jëm si ay élection. Waa ji nag ñu naan ko nag jàpp date élection yi, dañoo soxlaa dem élection. Wiiri wiiri bi yëpp jaru ko, tëggal élection yi, ñu tourner page boobu, nekk si leneen, soppi réew mi. Voilà, kon live bi maa ngi ñëw si jaay carte membre yi nga xam ne ñun ñëpp proche la ñu woo. Comme ni ma koy waxee rek, sénégalais bu nekk da ngaa war a nekk militant Pastef, parce que Pastef mooy parti bu baax bi. Sénégalais bu nekk da nga war a am électeur. Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Xam ngeen initiative bu am solo boobu nga xam ne partout sénégalais yi comprendre nañ lan mooy sabab bi ak jubluwaay bi. Mooy carte bi du mos a war Sonko, carte bi du mos a war Sénégal. Moo tax si Sonko la tàmbalee, si Sonko la jeexee. Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Sénégalais yëpp nekk si. Nga xam ne sénégalais bu si nekk, kenn ku nekk si yéen ñi may seetaan, boo xoolee sa ginnaaw carte électeur bi, ñu ngi si bind ne sa carte bi muy jeex si 2026 bii ñu nekk wala 2027, yow dootoo nekk électeur. Yokku si ñi nga xam ne seen carte yi dañoo bindoon si ginnaaw carte "ne peut pas voter", mooy maanaam mënoo voter, mu nekkoon système mu sàcc élection. Loolu moo indi ma am xalaatu Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko, partagé ko ak patriote yëpp, ñu di ci liggéey liggéey bu am solo, boole ko li parti bi indi teg, muy Sénégal yëpp nekk militant Pastef. Mais boo nekkee militant, am carte membre, da ngaa war a am électeur. Kon liggéey bii lañu le président Ousmane Sonko jox, mu nekk liggéey bu yomb nag, ndax li gën a jafe ci xeex bi def nañ ko, mooy li ma yàgg a wax rek, ñun dootuñ fi nekk di xeex di tojonte ay bopp. Xeex bi léegi leen kese la, mooy kër yëpp am électeur, am carte membre, adhéré Pastef, ñu dem ci ay élection, jox le président Ousmane Sonko 100%. Lu mën a nekk la, na Sénégalais yi am carte rek. Léegi ñi bind woon ci 2024 ak 2025 bi, te partout ci biir Sénégal, fu ngeen dem fa ngeen bind woon, carte yi génn, dem na ngeen jël seen carte électeur. Léegi Sonko mooy sama carte am ay bonne volonté yu wàcc ci terrain bi, ñu leen ñu génne benn budget bu baax boo xamante ni voilà, don de soi, suñu doole, suñu kàttan, pare pour nit ñi ñu yëkkati leen ñu dem bindu ji. Moo tax waa ji day ragal bi tëgg élection yi, li su pros di wax, dañ teggi suñu tànk. Kon ak loolu nag, mu am nouvelle bu neex bu may ñëw indi leen, muy Pastef USA, Pastef États-Unis jaay carte membre yi tàmbali, dana ñëw tàmbali incha Allah le 16 août. Tey mooy le 11 août 2026. Adresse bi, jaay carte yi mu ngi tàmbali partout nag ci 52 états yi ci États-Unis yëpp. Mu ngi amee fii ci New York le 16 bu 10 heures ci suba jotee ba 19 heures, fële sa Central Park Nord, mu nekk 110 Fifth Avenue, mooy 110 ak 5 Avenue, ci parc bi nga xam ne fa la ñuy defee July 4 bi, mooy Independence Day bi am fii, place bu nga xam ne fa la lépp fa lay xewee. Ñuy woo mboolem ku nekk ci diwaanu New York wala ci 52 états yi nga mën a déplacé wu ñëw journée lancement boobu. Mais du yem foofu, lancement bi du yem rek ci New York. État yu bëri danañ def journée boobu, danañ def seen lancement vente de carte membre Pastef. Léegi nag joxe nañ ay numéro. Numéro yi dama koy joxe, bu ko defee, comme ni ma ko yàgg di waxee, Pastef benn réseau la. Boo jotee kenn nit rek, dana la orienté ci lépp loo soxla ci parti bi. Kon soxlawul waaw man état bi laa nekk, kan laa war a mën a jot fii, waa lu tax joxe woo leen numéro kii, lu tax tuddoo leen turu kii. Soxlawul tudd ay tur. Kenn rek boo ko tuddee, tudd nga ñëpp. Mooy coordonnateur Pastef USA, mu ngi tudd Ibrahima Dramé, di liggéey liggéey bu am solo. Ngeen xam ne lépp lu sotti Amérique fii, moom moo ko liggéey. Lépp lu Pastef am États-Unis, Ibrahima Dramé moo nekk ci bopp bi, ñun ñoo nekk ci kaw. Da ngeen ñu gis nii rek, waaye moom mooy coordonnateur, meilleur coordonnateur ci monde bi, ndax Amérique ñoo jël paie te lépp moo koy coordonné. Déggoo leen ko ci benn bruit wala benn coow. Waaw, ñu bëri sax xamuñu ko, dañ naan waaye yéen kan mooy seen coordonnateur? Numéro téléphone yi may joxe mu ngi nekk 646 339 67 76 pour nga mën a am carte membre Pastef, physical carte bi. Foo mënti nekk ci États-Unis, contacter numéro bi wala nga contacter 347 261 82 73. Ñaari numéro yi ma joxe ni, woote leen si. Beneen bi mooy ñu bari dañuy laajte ne ñoom dañoo jógee ko ci yeneen dëkk ci monde bi, ñëw États-Unis, jaar ci frontières yi wala ñu jaar ci avion yi wala fu ñu mënti jaar ba dugg ci dëkk bi. Ñu ngi ci dëkk bi, mais Dañoo ñëwaale ak seen carte électeur yi ñu bind ne ne peut pas voter, mooy maanaam mënuñu voter, wala seen carte yi bu élection jotee naka la ñuy def ba bindu pour mën a voter, parce que nekkatuñu si réew yi nekkoon, léegi ñu ngi fii si biir dëkk bi di USA. Naka ngeen di def? Même système bi Sénégal mooy daw partout si monde bi. Foo mënti jógee si Sénégal nga dem si beneen réew, moo xam Amérique, moo xam France, moo xam partout, soo demee bu bindu muy ubbee da ngay dem si consul ba wala commission yi nga xam ne consul bi envoyé na ko si biir état yi, nga dégg ne ñu ngi bindu, nga dem yóbbu sa carte bi nga jëlee Sénégal, yóbbul leen ko, moo xam passeport, moo xam carte d'identité, moo xam lu mu mënti doon, wala carte électeur, nga dem bindu. Boo demee bindu, dañuy laaj adresse su fi ngay voté, parce que danañ la wax bureau de vote yi nekk foofu. Ñu ne la yow fan nga bëgg a voté, nga ne man fii laa bëgg a voté, ñu bind la. Bu jëli carte yi jotee nga dem jëli sa carte. Loolu kese la, amul lu ci compliqué. Nekkul ne boo jógee Sénégal boo ñëwee rek yow dootoo voté, déedéet. Heure bu bindu mi ubbee di ngeen ñu jot ci ay vidéo ñuy communiquer ne bindu mi ubbi na fii ci New York place tel, wala moo xam France, moo xam partout ci monde bi daal. Ni ngeen koy déggee, jóg leen rek ngeen bindu ci. Bu woote bi jotee tamit ngeen dem voté ji. Nii la mbir mi di demee su bindu mi ubbee. Léegi kon jaayam carte yi, incha Allah, maa ngi ñëw jël Ibrahima, Serigne Ibrahima Dramé di coordonnateur Pastef USA, ci téléphone bi, mu leeral leen li nga xam ne mooy jaay carte yi ak ban taxawaay lañ ci war a am ak lan lañ préparé ñoom pour jaay carte yi. Dinaa jël tamit ñu bokk ci massification bi, bu mu mënee am coordonnatrice bi tamit, Marisane Diouf, dinaa ko jël moom tamit. Moom mooy coordonnatrice Pastef New York. Moom it moo ko mënee jot, dinaa jot yeneen ñoo xam ne ñu ngi ci état yi, ñoom it ñu wax ngeen dégg, nga xam ne orientation bi dana gën a yomb ci ñëpp, parce que bari na question yu ñuy laaj yoo xam ne ñun duñ ko maîtriser ba mën ko tontu. Mais boo amee kilifa yoo xam ne bokk nañ ci, ñoo nekk suñu ay njiit ci li ñuy def nii, ñoom danañ ci mën a wax. Am na massification yi mu ne allo, am na solo. Waa leeral yi moom mënul ñàkk, parce que foofu ñu leeral, sinon rek gars yi xam nga laaj bi day ñëwaat toujours, dafay bëgg di ñëwaat. Moo tax dañuy bëgg di leeral ba nga xam ne nit ñi danañ affaire bi dana yomb si yomb. C'est que gars yi ñoo jàpp ne affaire bi dafa compliqué, mais jafewul. Voilà, léegi xaaral ma ñëw boo Boy Thiam, la grand Thiam DC, moom moo nekk DC, nga xam ne vraiment vraiment macha Allah, moom tamit mu ngi def liggéey bu am solo foofu mu nekk si côté jaay carte yeeg liggéeyu parti beeg, xam nga, di vraiment daal def liggéey bu rëy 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 foofu sa DC, Washington DC. Gars yi, liggéey bi ñëpp mën nañ ci jàpp, parce que ñu bëri carte membre yi nag ñoom dañoo bëgg physical carte bi. Man sama carte bi gis ngeen ko, carte bi maa ngi ko renouvelé woon, lii maa ngi ko renouvelé woon 2017, su ma juumul 2017 2018 laa ko renouvelé, 2017 laa ko renouvelé woon, parce que carte maa ngi njëkkoon a am carte membre Pastef bu carton bi, bu carton bi laa njëkkoon a am. Gis nga waa États-Unis ak seen jàmbaarte, ñoom ñoo njëkk a defar carte bi, place kii bi nii, kii bi nii, digital bi, ñoom ñoo ko njëkk a def. Gis ngeen ko, moo nekk nii. Bii mooy sama carte bii, mu ngi jeex 2024 la jeex. Gis ngeen ko, 2024 la jeex. Léegi fu mu toll nii man damay amaat beneen carte, carte yu bees yi damay dem renouveler waat. Bii moo nekk sama troisième fois may ñëw di renouveler sama carte membre bu Pastef. Gis ngeen ko. Léegi bii maa ngi renouveler woon bu njëkk bi 2017 bi ma njëkkoon a am, 2017 la jeexoon, ma renouveler ko. Kon bii maa ngi koy ñëw renouveler waat encore. Bii moom mu ngi jeex depuis 2024. Nii la ab militant di def. Heure bu nekk da ngaa war di ànd ak parti bi, bokk ci li ñuy tabax parti bi, bokk ci ñuy defar parti bi, bokk ci lépp lu parti bi di woote, parce que Ousmane mooy soppi réew mi de, incha Allah. Léegi xaaral ma jël Boy Thiam wala grand Thiam bu Washington DC. Moom mu ngi def, ñoom ñu ngi def foofu liggéey bu am solo tamit. Ñoom it ñu ngi préparé vente de carte yi avril na. Gars yi, lii la mooy liggéey bi. Salaamaaleykum.
Patriote.
Waa grand, maa ngi lay ziar.
Jaay nagam.
Waaw, ñu ngi lay ziar, maa ngi lay, yaa ngi ci live bi ANN TV direct si liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def, yow it nga di ko def ak fi nga nekkee. Ginnaaw bu ma la nuyoo, après nga présenté wu état bi nga nekkee. Yéen a ko doon wax, yéen a ko doon xaar, carte yi ñëw na.
Yes.
Also carte yi jaay ko nekkuloon lay, dama doon wax sax nekkul lay, carte yi ñëwaguñ parce que def nañ vente en ligne, mooy digital bi, gars yi jaar online jënd carte, mais ñu bëri dañoo bëgg physical carte. Maa ngi wane rek sama carte bi nga xam ne maa ngi ko renouvelé woon 2017, Ñu joxoon ma carte kii bi. Gis nga, kon Pastef États-Unis yàgg nañ am ay initiative yu am solo, parce que carte bi waa États-Unis ñoom bii lañ mas a yor. Kon bi Sénégal génne nii, nga xam ne moom lañ génne partout sax, nekkul lu bees. Pastef yàgg na def boobu. Jamono bii bi Pastef di def carte bi, boobu Aly Ngouille Ndiaye moo fi defaroon ay carte d'identité 40 xaw ma ñaata milliards, yéen a ngi koy fàttaliku. Ñu jël ay milliards, ñu ne carte bi rek moom lañu sa affaire sàcc xaalis yooyu noonu. Léegi nag instant bi génne nañ carte yu bees. Gars yi nee nañ ci information yi ma am, boo amee, boo jëndee digital bi moom, lépp luy information lu parti bi di joxe sax, da ngay am information bi foofu directement ci sa téléphone bu par rapport ak physical carte bi ñu. Mais ñu bëri physical carte bi lañ soxla. Grand, léegi bismillah, ñëpp ñu ngi lay déglu.
Ya, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum waa panel bi, salaamaaleykum ñiy déglu ak ñiy seetaan ak ñiy déglu après. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di remercier Cheikh Anne mi nekk fii ci beneen côté bi, di liggéey liggéey bu am solo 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 ci parti bi. Liggéey bi ci ëpp doole nag ci liggéey bi mu defagum yëpp mooy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko, parce que boobu moom mooy décanter situation bi. Boobu rek moom mën a décanter situation bi, c'est-à-dire day tax nga mën a dem voté ji, day tax nga nekk électeur, day tax nga mën a bokk ci ñiy décider. Donc fu ngeen mënta nekk ak ci lu ngeen mënta nekk ak lu ngeen mënta jàpp, jël leen benn temps ngeen fexe ba bokk ci ñiy voté. Te pour nga def ko, il faut nga nekk électeur. Bu ñu bindee sa carte d'identité, bu dee dañ ci bind non votant, fexeel nga dem nooy def ba voté ji. Bu dee dañ ci bind que ne day expiré, fexeel nga dem voté ji. Bu dee da ngay doog am carte d'identité bu bees, fexeel nga dem inscrire. Mais daal lu mënta xew, soo mënta voté, daanaka yow numéro nga rek, mais bokkoo. Donc Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko, plateforme bu baax a baax a baax la pour nga dem lijjanti problème yooyu, bu dee loolu nga am. Man Boy Thiam laa tudd, père Pala nag quoi, Pala, mais Boy Thiam lañ ma woowee, garaawul. Maa ngi fi côté Baltimore, Washington DC area, DMV comme ni ñu koy waxee, ñetti côté yi yëpp ñu ngi fi. Donc ci liggéey bi, le 16 nag ñun la ñuy def suñu vente de carte bi, le 16 la. Donc ñu ngi invité ñi nekk ci côté yi yëpp ñu ñëw bokk ci affaire yi. Maanaam dañuy jaay ay carte physique. Soo ñëwee dinañ la jaay carte, mais aussi bu dee da nga inscrire woon en ligne ba pare, li ngay man mooy nga ñëw bokk ci fête gi. Mais bu dee da ngaa bëgg carte physique, da ngay fexe ñu printal la ko, parce que mën nga ko print, nga plastifier, nga am carte. Mais boo ci am mënta am rek, di nga nekk ci plateforme Pastef yi, ñu xam ne yow mii, yow Cheikh mi wala yow Boy Thiam mi, yaay membre bi ci section bi nga bokk, yaay kii. Donc ñu mën la identifier bu baax. Donc du ñu am benn extra membre boo xam ne nii dañ koy compter te bokkul ci ñun. Donc dina leer nañ. Carte yi, comme ni ko Cheikh waxee, amoon na fi, parce que ñun am nañ carte. Man am naa carte physique boo xam ne nii fii lañ ko jëlee woon boobu noonu. Mais léegi carte yu bees yi di ñëw tamit ci laay wutaat, parce que man dama doon xaar rek ba mu yegg si, donc ma dem wut. Mais nag ku am en ligne baax na, ku am carte physique baax na, parce que données yi yëpp ci même place bi la jëm, maanaam même information yi di nga ko mën a jëli. Mais am na solo trop trop trop. Foofu laay commencé ak yéen.
Léegi ñi nga xamante ni ñoom dañoo lu jëm si carte électeur yi, xam nga ñëw nga si carte membre yi ba pare. Léegi lu jëm si carte électeur yi, dafa am lu bëri loo xam ne ñu ngi koy laajte, te yaakaar naa état bi nga nekk bëri na problème bu bëri na fa, ñoo xam ne dañoo jógee ko si yeneen dëkk, moo xam Turquie, moo xam Brésil, moo xam Sénégal, moo xam ba Europe sax, ñëwaale ak seen carte d'identité yoo xam ne maa ngi koy wax léegi. Ñu si bëri seen carte d'identité yi wala carte électeur dañoo bind si ginnaaw ne mënuñu voter, wala ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ jógee Sénégal bu ñu ñëwee fi dootuñu mën a voter. Voilà, léegi leeral bi ma si def foofu noonu si Sonko mooy sama carte bi ngay wax, liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi ko si liggéey, mooy képp koo xam ne dégg nga ne mbindu mi ubbi na, na nga dem sa commission bi. Tey par exemple, xaw ma nag yéen DC foofu ndax commission daf fay ñëw wala yéen New York ngeen ñëw bindoo si, xaw ma des na maa leer loolu. Léegi boo demee foofu bindu, fa ngay bindoo, ñoom la ñoo lay laaj fan ngay voté. Léegi boo wat jotee, yow da ngay dem voté ji, loolu kese la, da ngay changer lieu de vote rek, du noonu ah?
Waaw, noonu la demee. Fii en général ci ambassade bi lañ koy defee, bi nekk Washington fii. Mais yes, dañ fiy ñëw, nit ñi dañ fay dem def li ñuy def, dem bindu. Dañ koy def fii, commission bi day ñëw ñu bindu. Noonu lañ ko daan defee, te yaakaar naa noonu lañ koy defee ren. Li ci ëpp solo daal mooy li ngay bind mu leer, jox leen adresse bu leer, wax leen fi nga jege, comme ça bu voté jotee foofu nga jëlee sa carte d'identité. Ak état boo mënta nekk, réew moo mënta nekk rek, war na am consul wala ambassade boo mën a dem Pour changer sa situation, pour nga mën a voter. Mais daf la koy jaral yow en tant que électeur, nga bàyyi xaalis bi, bàyyi liggéey bi, bàyyi temps bi, dem ba yegg foofu, laajte information bi nga soxla, comme ça nga mën a nekk électeur. Comme ni ma leen ko waxee rek, li ci ëpp solo ci affaire bi mooy mën a voter. Bu voter jotee, nga votel Sonko, votel waa Pastef, ñu mën koo compter. Loolu moo ëpp solo ci xeex bi yëpp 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 fu mu toll nii. Donc inscrire leen, daf leen lu ngeen mën a def, information bu ngeen soxla pour mën a fexe ba voter, su voter jotee, wut leen ko ngeen am ko. Fu nekk rek am na coordination Pastef ci li ma yaakaar ci àdduna bi yëpp. Donc boo laajtee information localement, di nga ko am. Bu dee Washington nga nekk fii, man boo ma wooyee wala nga woo Roland wala nga woo Samba, darañ la dimbale nga fexe ba inscrire, bu dee loolu mooy sa problème.
Léegi joxe sa numéro, joxe sa numéro pour waa DC yi ñi nga xam ne bëgg nañ bindu am carte membre Pastef wala ñu bëgg am carte électeur, mun na nekk loolu. Bu nekkee.
Voilà, man sama numéro mu ngi nekk 410 905 17 30. Boo ma wooyee, bu ma la mënta dimbale, dinaa la boole Roland wala Samba, dina la dimbale quoi. 410 905 17 30. Ku ma ci woo rek, dinaa la wax ni ngay def bu temps boobu jotee, bu heure bu jotee, wala boo ma wooyee saa boo amee jot daal en tout cas.
Baax na, jërëjëf grand.
Tamit mën nga ma texte quoi.
En tout cas, merci beaucoup si leeral yi. Léegi bàyyi ma jéem a lonk Dramé ndax dinaa ko jot, Ibrahima Dramé, coordinateur.
Waaw, léegi daal ñu yëgalaat gars yi ne leen dam leen ngeen bokk. Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Plateforme boobu dafay dimbale ñu bare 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 pour ñu lijjanti seen i problème. Donc kenn mënta dimbale parti bi, kenn mënta dimbale Pastef, kenn mënta dimbale Ousmane Sonko te mënuloo voté. Voté bi moo ci ëpp solo lépp lépp lépp. Voté, voté loo ay nit, voté, voté loo ay nit, loolu moo ci ëpp solo. Donc sama gars yi, bindu leen, préparé wu leen, nañ taas fanaanal te ngeen moytu coow lu bari li, parce que comme nu ko gars yi di waxee rek, sama waa ji, ñun ñu ngi koy xaar fi New York. Donc bu ñëwee, ñun danañ lijjanti problème am. Mais yéen ñi nekk Sénégal, boolewu leen ci, parce que bëgguñu jàpp kenn, bëgguñu téye kenn, bëgguñu tëj kenn. Dañu bëgg yéen ñëpp ngeen seen soxlaay bopp te Sénégal ngeen nekk. Donc xeex bi, yéen da ngeen ci muus, wut leen carte rek, te li ci des lijjanti bi moom jarul wax quoi. Ñi ko mën a lijjanti nañ ko lijjanti quoi. Merci beaucoup.
Jaajëf grand. Voilà, dégg ngeen ko, message bu am solo nag moom la jàllale noonu. Mu ngi wax si lu jëm si carte yi, si focus bi. Voilà, na ñëpp focus si liggéey bi, am nañ liggéey daal. Waaw, jël carte membre yi rek, jënd carte membre, adhéré Pastef. Beneen bi, dem jëli carte électeur yi, comme ni ma ko yàgg waxee. Carte électeur yi, yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo bindu woon 2026, de 2000, astafurlah, 2025, 24, 2025, carte yooyu génn na. Waaw Dramé, bu dee da nga jàpp, bàyyi, après naa la jël, bàyyi ba nga pare rek, bàyyi ba nga pare. Voilà, léegi maa ngi bëgg a jël Ibrahima Dramé, mais dafa jàpp, mooy coordonnateur Pastef US. Mais war naa jël tamit ki nga xam ne ñoom ñi yor, ñi nga xam ne ñoo nekk ci massification bi, ñu ñëw, parce que lii moom, live bi tey moom muy concernant waa US. Waaw gars yi, yéen ñi doon wax naan carte yi, carte yi, carte yi, carte yi moom léegi ñëw na moom. Mu ne yéen ñëpp nag na ngeen am carte. Xaaral ma joxewaat numéro téléphone carte yi ñi nga xam ne ñoo bëgg carte. Ma pend tamit naa ko woo, moom tamit ci massification la bokk. Su nekkee dinaa ko jot, xaaral ma xool. Ma pend ak Ousmane Tounkara, ñii ñëpp si affaire daa yaatu bi yoon moom dafa yaatu. Ousmane Tounkara léegi Pastef la bokk, loolu leer na. Xaaral woo ko Big Boss, walaay wooye Big Boss. Lamp yi tàkk na de, li waaj doon na lamp yi tàkk. Yaay ñun nag pros jox nañu liggéey, ah ñun ñëpp am nañu liggéey, amatuñu lay. Big Boss.
Ñu dem waaw, sama waay.
Big Boss, yaa ngi en direct nag ci live bi.
Sama da nga nekk live.
Dama nekk live, xam nga si lancement jaayam carte yi rek lañ nekk.
Ok.
Voilà, ma gis ne vraiment yow moom li ma comme ni ma la wooyee, yaay Big Boss bi, comprendre nga.
Ah de, man maay sama mag rek.
Waaw, yaay sama mag, loolu dafa leer, loolu moom biti la fanaan. Yee, léegi préparation bi laa la bëggoon a laaj rek, nga sànni gars yi kàddu. Voilà, naka ngeen koy préparé wala naka lañ koy préparé Ak adresse bi ak naka lañ ko bëggee ak ban message ngay jàllale ñi nga xam ne ñu ngi ñëw pour ñëw adhérer, ak pros ni mu waxee nañ ubbi yaatal ak état yi ñi nga xam bëgg nañ dugg, yooyu yëpp bëgg naa nga dugg si daal. Yaa ngi noonu daal, gars yi ñu ngi lay jox nañ la nopp, bisimilah.
Waaw, defe naa daal damay d'abord rafetlu yow sa invitation bi, parce que xam nga nit li ñuy wax toujours, ñun suñu force Amérique mooy booloo bi ñu booloo, li ñuy ne boo mbooloo mooy doole. Quelles que soient nos différences, Yàlla dimbali ñun nañu ñun ñëpp ñu mën a dajaloo autour du projet. Te loolu nag boo ko gisee, lan moo ko tax? Mooy passion bi nga xam ne moom la ñu am tey pour Sénégal changer. Ndax comme ni nga koy fàttalee gars yi toujours, kenn ku nekk ci ñun fii mi ngi ci jàmm, waaye boo gisee mënuñoo ub suñu bopp bët ci Sénégal, c'est parce que dañu xam jàmm ni mu neexee te ñu bëgg a jàmm boobu transféré wu Sénégal. Mais nag Cheikh, loolu day commencer ci base. Xam nga luy base? Mooy maanaam nga tàmbali nga adhéré déjà. Xam nga ñun boo gisee démb wala barki démb wala daaw daaw jéeg adhéré wuñu, dañu amoon ay raison. Waaye tey gis nañu ne kii nga xam ne moom moo jiite projet bi joxe na ndigal, nee na na ñëpp jënd carte de membre. Ba mu fi génnee sax am na ñu ne woon mënuñoo am ñun 200 000 cartes de membre. Léegi ñu bëgg leen prouver ne non seulement dinañu am 1 million, mais dinañu am 2 ba 3 millions carte de membre à travers le monde. Léegi nag Amérique aussi misaal la ci loolu. Xam nga Amérique, boo ko dégloo, ñun suñu homme politique yi Sénégal bu ñuy wax di joxe misaal sax, Amérique la ñuy joxe misaal. Waaw, Amérique nii, président américain bi nii, président américain bi naa. Donc loolu aussi ñun citoyens yi fi nekk dañu war a wane exemple boobu ci njaayum carte bi. Ñun ñëpp, fépp fu waay mën a ne ci New York wala ci entourage yu New York bi wala feneen ci Amérique, vraiment ñun ñëpp a war a dem ci lancement yooyu, ñu wane suñu bopp. Jour la boo xam ne dañ ko war a marqué ci histoire diaspora bi. Dañuy wane ne léegi diaspora bi yeewu na ba pare, diaspora bi impliqué wu na ci politique gu dëkkam. Xam nga avant diaspora du impliqué wu ci politique gu dëkkam, te ñun Sénégal ñoo tàmbali loolu, pour te dire, dans la diaspora. Ndax Gambien yi duñu voté Gambie, dañuy voté lu nag, mais duñu voté. Mais ñun Yàlla defal nañu, ñun les Sénégalais dañu am droit de vote ba pare dañu nekk exemple ci diaspora bi. Ndax yu bari yow Cheikh tey mën nga koo seede, ñun ñoo ko tàmbali ci diaspora bi. Loolu yeneen dëkk yi xamuñu ko woon. Mooy digitalement ñaawteef bu amee sa dëkk nga mën ko wane ci ay écran, àdduna di ko gis. Loolu ñun ñoo ko tàmbali, diaspora sénégalaise du dëkk. Loolu moo tax nag ñu bëgg a def lancement de carte bi exemple. Cheikh, gis nga bu keroogee, incha Allahu rabbi, na ñëpp ñëw à partir de 10 heures. Dinañu ndekkeendoo, dinañu añandoo, dinañu reerandoo ñun ñëpp. Te àdduna bi yëpp dina xam ne diaspora Amérique du beneen diaspora melul ni moom.
Macha Allah, macha Allah. En tout cas jërëjëf yow tamit sa taxawaay.
Merci beaucoup.
Ni nga ko waxee moom leer na, te xam nañ ne danañ gis beneen Pastef parce que Te bokk nga ci, waaw.
Te bokk naa ci. Foofu boobu laa fàtte. Carte bu njëkk bi man maa koy jël. Carte bu njëkk njëkk bi.
Waaw.
Maa koy jël.
Kon dégg ngeen Big Boss, le grand Ousmane Tounkara.
Ah, engagement bi jeex na.
Waaw.
Maanaam tàmbali na.
Waaw.
Jëm kanam rek. Amul dellu ginnaaw, amul gestu.
Jëm kanam rek.
Jëm kanam rek.
Macha Allah. Macha Allah. En tout cas jërëjëf, jërëjëf, rafet na. Thank you.
Merci.
Jërëjëf. Voilà, kon gis ngeen ko gars yi, nii laay dugalee gars yi benn par benn. Am na ku des, ma xool massification bi, dafa am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay jàmbaare. Xaaral ma xool Malick Diassène, moom it ci waa Pastef bi la, moom it Diassène, Diassène, Diassène. Gars yi am nañ liggéey de fu mu toll nii, barke Yàlla. Waa Sénégal dañoo mën a jaay carte rek. Yéen da ngeen xam ne ñoo leen dàq jaay carte. US moom dëkk bi ñëpp danañ adhéré par force, nekk ay militants sympathisants moom bëggatuñ ko dégg. Voilà, gis naa nag gars yi waa Touba yeeg waa Dakar yi, naa leen affaire bi moom bu ci diaspora bu ci duggee rek guerre bi jeex. Ci ko jàpp.
Heure bi nag gars yi dañuy liggéey de, man maa fi nekk taxawaalu. Ah, gars yi ñu ngi wut xaalis de, moo tax ku ma woo du ma ko jot. Aboubacar.
Cheikh, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi la jël ci benn live, yaa ngi direct, comme da nga bokk ci massification Pastef East Coast wala Pastef États-Unis?
Pastef États-Unis la.
Waaw, jàpp.
Ak East Coast yëpp quoi, ah.
Waaw, léegi jàppal ne instant bi yaa ngi ci direct, àdduna yëpp ñu ngi lay déglu. Dañ ne massification bi dañ lay laaj jaay carte yi, nag ngeen ko préparé ak nag ngeen ko bëgg a doxalee, comme yaa ngi bokk ci massification, moo tax moo wala direct nii quoi, yaa ngi ci biir, ñëpp ñu ngi lay dégg nag, bisimilah.
Ah bon, waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh, maa ngi lay nuyu. Da nga ma xaw a bett nag, dafa fekkoon ma nekk ci liggéey, mais ba tey mun nañ ci wax. Maanaam massification bi ñuy def nii, dañuy topp rek waa Sénégal, parce que boo xoolee président Ousmane Sonko fan yi yëpp gis ngeen ko ci massification kese la nekk, jaayum carte yi ak ñuy xool ba registré képp koo xam ne nii, comment encore, musoo am carte d'identité wala nga soxla pour bindu ci vote yi. Donc ci loolu la nekk, massification USA bii ñu nekk nii nag, nga xam ne lancement bi ñu ngi koy defee fii ci Pastef East Coast. Bu nee Pastef East Coast nag, maanaam kii moo tax New York, moo tax New Jersey ak Pennsylvania. Waaw, donc ci lañ nekk nii. Le 16 bii di ñëw nii ci lañ koy lancé fii ci biir New York, mooy lancement bu njëkk bi pour dem ci USA bi yëpp, maanaam États-Unis bi yëpp ci lañ ko nar a lancé, incha Allah. Donc am na ay phone number yow Cheikh Anne yore woon, defe naa yooyu la ñuy, allo Cheikh?
Waaw, yaa ñu ngi lay déglu, dama rek ñu lay déglu, waaw.
Waaw, d'accord. Waaw, phone number yooyu defe naa ne yaa ngi ko war a tiim. Xam naa ne mun nga leen wax exact bopp, képp ku ci wootee dinañ ko jox information bi et puis comment encore massifier leen, expliquer leen nu muy demee, incha Allah. Adresse bi tamit defe naa ne yaa ngi ak moom.
Maa ngi moom, waaw. Adresse mu ngi nekk Central Park North, 110 Fifth Avenue. Léegi numéro téléphone yi mu ngi nekk 646 339 67 76. Beneen mu ngi nekk 347 261 82 73. Mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg carte membre Pastef, mu ngeen woote si numéro yi, comme que live bi day des fii ci Facebook bi. Su ngeen contacter numéro yi, dañ leen orienté. Mais yaakaar naa lancement bi partout la ci état yëpp de, ah Aboubacar?
Waaw, si état yëpp la, mais dañ koy def par étape. Donc étape bu njëkk bi, maanaam ñu ngi commencé lancement bi daal comme ni ñu koy defee rek Sénégal. Ñun tamit même chose fii ci États-Unis, noonu lañ koy defee. Lancement bi ñu ngi koy commencé fii ci New York. Ci New York la ñuy commencé, samedi lañ koy démarré.
Dimanche.
À partir de 10 heures dem ba 18 heures, ah.
Dimanche le 16 lañ def, dimanche.
Le 16, waaw, maa ngi juum sax, par exemple, waaw. Dimanche ay tombé, le 16 dimanche, right? Waaw, incha Allah. Dimanche lañ koy commencé, mooy lancement bu njëkk bi, incha Allah. Foofu buñ ci paree nag, après si la ñuy dugg si yeneen état yi. Dina am Georgia, dina am Californie, maanaam état yëpp daal, 52 états yëpp, incha Allah dinañ ci dem. Donc numéro yi Cheikh Anne joxe, incha Allah ci la ñuy, képp ku ci wootee rek dinañ la jox information bi. Dina am yoo xam ne tamit dinañ ko affiché ci page wu Cheikh Anne bi. Xam nga, man nag daf ma xaw a jël, comment encore, xaw ma bett, mais sinon kon doon nañ ko préparé, mais ñu xamee ko noonu rek quoi.
Incha Allah, li am solo mooy message bi rek, message bi jàll na. En tout cas jërëjëf.
D'accord, waaw.
Bàyyi leen, bàyyi la, comme yaa ngi si waare te dama la bett. Jaajëf grand. nekkal jàmm.
Waaw, maa ngi ci waar bi quoi, nuyul ma mbokk yëpp.
Jaajëf, rafet na, thank you. Voilà, kon mu ngi noonu. Kooku mooy Aboubacar l'infatigable, première heure. Sama gars yi, léegi nag gars yi ñu si bari dañuy bëgg carte. Léegi dañuy laajte carte digitale bi ak carte membre bi bu norme, lan mooy digital bi ak kii bi nu mu tuddati, physical carte bi, lan mooy seen différence. Voilà, mais physical carte bi moom bee daa gën a yomb, déplacement beeg yooyu yëpp dootu soxla, da ngay dugg sa téléphone, dugg si lien bi. Bu ngeen xoolee si kaw live bi may def nii, lien bi mu ngi foofu noonu si kaw. Voilà, di ngeen mën a am kii nu mu tuddati, di ngeen mën a am information yi ngeen soxla yëpp foofu noonu. Léegi Beneen bi li gars yi di gën di laajte mooy affaire électeur, naka la ñuy def ba mën a bindu am suñu carte électeur, affaire yooyu noonu. Képp koo xam ne da nga jógee beneen réew, réew moo mënti dem, bu bindu mi jotee rek demal. Boo demee di nga bindu, di nga am sa carte, incha Allah. Gars yi, loolu moo nekkoon leeral yi ma bëggoon def. Après dañuy continuer communication bi ci jaay carte yi ba keroog Sénégal yëpp di am carte, incha Allah. Sonko président 2029. Salaamaaleykum.